Seydina Muhammad, ku ne xam na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa génne woon Màkka jëm Taif. Kon loolu mën nañ koo tuddee tukki. Waaye tukki boobu nag, yonent bi daf ci jële woon ay coono, ndax bi mu demee Taif ci lañ damm tànkam. Te bokk na ci wiraasa, maanaam ci ndono, mag ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu ko dond ci coono yooyu, donn ko itam ci tukki yooyu. Ma bëggoon a xam, est-ce que Cheikhul Khadim tukki na? Tukki yi mu dem, yan tukki moo ci gën a metti ci moom ci coono yi ko Yàlla teg? Ndax amul kenn koo xam ne bi ngay liggéeyal Yàlla dajoo ay coono. Waaye yaakaar naa lu mu metti woon démb neex na ko tey, ndax bu 18 safar jotee dëgg dëgg nag da nga xam ne kii moo ni woon xarajtu yawma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. Ma bëggoon nag nga ñëwal ma ci coono yi Cheikhul Xadim daj ngir lislaam jëm kanam, waaye ci ban dëkk la ko daj ak nan la ko dajee?
Jërëjëf al oustaz Modou Fall. Sëriñ bi moom dafa daj ay coono ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye coono yi lépp day bànneex ci moom. Tukki bi gën a rëy te gën a yàgg mooy tukki bi géej gi. Sama neexi jaj na 7 at yu teg ay weer ca Gabon. Doon na doy rek bàyyi sa njaboot ñi toll ci jàng, ñi toll ci dal jàng, nga bàyyi sa njaboot tabbi ci loxoy noonu yoo xam ne ca soxor ak bëgg a lor nit ak faagaagal nga tàbbi ci seen biir. Sëriñ Moussa Ka dafa wax lu am solo, dane misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér te noo raw ci ak bon te noo féeroog borom Tuubaa. Amul kuy dajeeg nasaraan bi 7 at yu mat te yokkun tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juyoog boroomam baa mu xëy fàtte waa Tuubaa. Amoon nan fa reyin yoo xam ne rey nañ fa ay kuréel te ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Tuubaa. Li gën a yéeme ci tukki bi, li muy metti, li muy yàgg yàgg, li muy metti metti, mës a saalit.
Ak nattu yeeg coono yi mu daj Gabon.
Du saalit. Boo ñëwee Gabon, dama la ciy tànnal ay diggante. Béréb bi ñuy wax Mayomba, fi la Sëñ Tuubaa gën a yàgg. Mayomba, sëriñ bi def na fa 5 at. Mayomba la woore woon kooram gu metti goge bi muy taalif yaa xayra def ci 1315. Mu woor séentu weeru koor gi, séen ko na sama xarit bi fenk na, sama soppe bi feeñ na, sama ki may bégal feeñ na, Cheikhul Ramadan. Waaye nag amul ndogu, amul xëdd.
Amul ndogu, amul xëdd.
Amul ndogu, amul xëdd. Te ndigal li mooy na woor, waaye benn rux salam mooy bu wooree ba ngoon, xobi garab lañ koy wax ne dagg ci yetti xob di ko sujj sujjal moo ci ndox mi yàbbi garambaay gi.
Allahu akbar.
Nga xam ne sawmul wisaal lay woore rek. Day woor ba ngoon mu dagg xobi garab moo ci ko yàbbi ko ba noppi nag di tatagal weer wi, te amul ndog, amul xëdd. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahla wa sahla wa tarxiban bila adad. Dañ ko ëndi ci tefes Mayomba gi, bàyyi ko fi. Géej gi di duusu di jàllaañoo, sëriñ bi taxaw fa moom képp ci wéetam, jàmmaarloo géej gi. Du mbokk, du taalibe, du xarit, du kenn ku nekk ci wetu Cheikhul Khadim, mel na moom képp. Ndax nee na géej gi moom ñaari seere rek laa amoon, muy raqib ak atid. Laka shukru wa ridwan minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati Mayomba. Mu jàkkaarloo géej gi muy duusu di jàllaañoo, mu naan ko li shat bi kaw ni abdu man yaxfiru danba wa kaw ni xadimul Mustafa lii bahru Mayomba. Yow géej gi, seereel ma ne maay jaamu Yàlla, seereel ma ne maay liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yow géej gi. Waaye li set bi anni laa udaahinu mushrika, seereel na lu mu yàgg-yàgg du ma négocier, du ma nooy, du ma moral ànd ku bokkaale Yàlla, ku weddi Yàlla rek lu mbir diis diis du ma nooy sa kanam. Waaye yow kat géej gi sa yëngu bi bari na, sa dang dang gi bari na, sa wàgg yaa ngi yëngu, duus yaa ngi bëgg, waaye aya bahru wahid laa tusalis fa rabbuna taala an tasi akrim bihi rabba. Yow géej gi dalal, xamal ne Yàlla rek ay buur, bul ñetteel Yàlla sa borom. Wa kunta tirabir musbir min maqafa, sa baj baji gii, sa yëngu gii, sa duusu gii, def ko ngir ragal Yàlla.
Ana looy baj baji? Keroog la géej gi dal ba tey du saawaan. Beneen bi foofu fi Mayomba dafa bëgg jàkk, moo dem wutali boppam ay bant, yattal ko boppam, ñëw samp ko, def ko ñeenti ñeenti bant, daal di fiix ci xolam ne am naa jàkk. Xolam féex, tubaab bi ñëw buddi bant yi, tuur fa ndox, sànni ko.
Allahu akbar.
Na ko jàkk xewu fi. Fi nga xamee sëriñ bi ni mu mel, kun mas a def loolu daf lay sogee, waaye déedéet, dana cas xalimaam rek: rabbana axrijna min hadihi xayrati zalimi ahliha. Daal na raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa axna akrim bihi rabba. Ci biir xasida googu nag nga xam ne ci delloo si boppam ci Yàlla, gërëm loobu nattu bu dina ay bantam sànni nañ ko, yelli sëyim di xuloog tubaab bi ba bëgg a xeex ak moom ci banti sëñ bi mu buddi, sëñ bi ne càll rek di misaal la fa nekk. Ci biir xasida googu lay wax ba waxal boppam ne au lieu que muy am lu ko naqari, coono yi mu doon daj ci géej gi moo indi agaadani alxanaanu min kaydi man xolo wa saaraka naarul xili lii baxri maa yomba. Agaadani muccal na ma, agaadani xettil na ma, agaadani génne na ma ci alxanaanu yërëmaa kon ba aji baax je Yàlla borom bi subhanahu wa taala, min kaydi man xolo, ca pexey ka bañ ka ma bañ, sama noon ya ma bañ. Wasaara mu mujj nag baxru maa yomba, géeju maa yomba lii ci man Ahmadou Bamba ka naaril xilli ne sawaru Ibrahima ko. Ibrahima ban ko tàbbalee ca bënn ga, yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima. Sëñ Tuubaa nee na nam mel ca moom la mujj man géejug maa yomba ga mel ko ci man. Agaadani alxanaanu min kaydi man qala wa saara ka naarul xil lii bahri maa yomba. Najawtu bi xifdillah min satwati al ida wali raadum turran wali karabal janba. Xoola xasida gi ni mu yéemee, ni mu dawee yaram.
Te lii mi ngi ko woyee Gabon ca.
Mu gayee ko Gabon, ñu buddi jàkkaam may yelli sey di xuloog tubaab bi bay bëgg a xeex.
Allahu akbar.
Sëñ bi moom di dellu ci Yàlla boromam rek. Génne ma Génne ma ci béréb bii, ci lëndëm gii, mucc naa, sant naa Yàlla.
na boobu jamono.
Waaye nag nuktub salaatan ba muy egg ci masjid yi Raxba la ko Yàlla ne bu la dara metteeti, bu la dara naqaree, sa bant yi ñu buddi wasaare ko, naa la fay ñaari jumaa ci réew ma. Danaa la fay jumaa ju ne fang ca Njaaréem, fay la jumaa ju ne fang ca Tuuba. Loolu mooy saaga li gayrillah fii maa yomba maa saa qalbi wa alal janba. Wa alal janba mooy soorolu jolli yi. Te la gën a yéeme mu oustaz.
Ak fii ci Ndakaaru de Masalik.
Masalik bu doon loolu Touba ab commune la, 160 jumaa fa julli ak juma.
Ah.
Du département, du région, commune ba Touba foo ko dégg 160 jumaa yooyu julli ak juma. Waxuma jàkka yi, Touba 100 jumaa la am ak 60.
Kañ doon tere julli.
Kan doon tere julli. Te jumaa li gën a yéeme, yelli sëy mii ma la wax, keroog bi sëñ Touba defarloo jumaay njéeréem ji nga xam ne moo ko nettalil boppam, keroog mag ñi sëñ Touba da leen woo ñu defu sappe mu càpp ndaay di leen nettali xew-xew bii, di ko waxal boppam, di nettali bantam yéen buddi ak yéen sànni. Ba muy joxee ndigalu jumaa ji ci la waxoon taalibe bi mag Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, na ko Yàlla ak Rasulaay nee na yaay jëwriñu liggéey bi.
borom jën nag la
Jumaa jooju noppi na ci kanam sëriñ bi ba yelli sëy ñëw fa, yelli ma doon xuloog tubaab bi ñëw njaareem siyaare si sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko demal yóbbul ma ko ci jumaa ji, wanal ma ko ko mu xool jumaa ji nu def ak sama bant yéen buddi woon. Yelli sëy wër na jumaa ji ba xool ko ba noppi, ndax moo doon xuloo yendoo ko ba ngoon ba bëgg a xeex, dellusiwaat mu ne ko nu mu def ak sama bant yi, mu ne ko dénnantewul sax, mu ne saaxali xayrillah fii maa yomba maa saa qalbi wa alal janba. La ma naqari woon lépp ca maa yomba jeex na takk, ndax sama soorool yi jolli la fii ci njaareem. Oustaz Pape, Oustaz Pape, sëñ Tuubaa ku ñuy ber la. Oustaz Pape, sëñ Tuubaa ku ñu war a jàngal réew mi la te waxtaane ko te Yàlla rek a tax. Génn kañaan ak parparloo ci xol yi.
Te xam ne benn bis bu masaa mu noflaay amut.
Ndeysaan. Ahmadu.